Kenn xamul si ban réew lay génne àdduna. Am na ñoo xamante ne fii Sénégal la ñu juddoo, fii la ñu màggee, mais dañu génne àdduna France wala yu mel noonu. Kon ñun ñu nekk fii yëpp, kenn xamul kañ lay dee ak ban réew lay génne àdduna ak naka lay dee. Ñun ñëpp xam nañ ne dañuy dee, mais xamuñu kañ la ñuy dee ak fan la ñuy dee ak naka la ñuy dee, loolu moom xamuñu ko. Kon dañ ko war a préparer bu baax, ñu xam ne loolu dafay ñëw, mu naaj wala mu guddi, mu sedd wala mu tàng, loolu dafay ñëw. Te buy ñëw du tàggu, dafay jekki-jekki rek ñëw. Bari na ñoo xamante ne dee nañu te du feebar moo leen yóbbu, dañu jekki-jekki rek dee wala ñu accidenté ak lu mel noonu. Kon ndeke du feebar rek mooy yóbbu ruuxu doomi Aadama, mais dee mu ngi si loxo Yàlla subhanahu wa taala. Boo waxee ne bés bii nga war a dee rek, da ngay dee, te xamoo nag ngay dee ak fan ngay dee. Loolu nañ ko préparé bu baax. Qala tabaraka wa taala: kullu nafsin dhaiqatul mawt wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama faman zuhziha anin nar wa udkhila aljanna faqad faza wa ma alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne bépp bakkan bu musa dund dafay dee. Kon amul kuy mucc si ñun, ñun ñëppay dem. Kon loolu dañ ko war a préparer bu baax. Nee na dafa ñuy matal suñuy jëf kër yawmal qiyaama. Ku jëf lu baax dañ la koy fay, ku jëf lu safaan bi tam dañ la koy fay. Kon loolu tam ñu moytu bu baax, ñu préparer bu baax. Mu wax ne képp koo xamante ne Yàlla musal na la safara, mu dugal la aljanna, Yàlla nañu bokk si ñuy dugg aljanna, Yàlla nañu Yàlla musal safara. Nee na képp koo xamante ne Yàlla musal na la safara, mu dugal la aljanna, nee na ñooñu ñooy ñu texe. Kon Yàlla nañu bokk si ñooñu. Mu wax ne wa mal hayaatu dunya illa mataul ghurur. Dundin àdduna bi nekkut ne lu dul loo xamante ne ay waraate, ay wor kese la. Da nga wax ne déwén ma def lii, wala bu ma amee ak nangam ma def lii. Kon nañu préparé jaamu Yàlla, parce que Yàlla loolu la ñu bindee. Dundu doomi Aadama bi, seytaane da lay gëmloo ne yow da ngay gudd fan lool. Xanaa gisoo sa compte bancaire mu bare alal, boo feebaree rek nga dem faju France wala Amérique wala feneen. Dañu fàtte ne foo munta faju tam, Yàlla bu la woowee da nga koy wuyu rek. Dundu àdduna bi ay waraate seytaan dafay taxaw di la gëmloo loo xamante ne loolu amut. Kon nañ koy préparé bu baax. Moo xam ne kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban. Lépp lu nekk si àdduna dafay dem, dafay jeex, ba des Yàlla subhanahu wa taala moom kese moo fi des. Kon mu yàgg wala mu gàtt, ñun dañuy dem, nañ ko préparé bu baax, macha Allah. Am na ñoo xamante ne si 2020 bi lañ wuy seen borom. Nekkuñu dañu muusut wala dañu amul alal moo tax ñu dem. Déedéet. Am na ñoo xamante ne ñoo leen gën a muus, ñu ngi fii si àdduna, demuñu, demaguñu. Am na ñoo xamante ne ñoo leen ëpp alal fuuf, ñu ngi fii si àdduna, demaguñu. Kon affaire bi du muus wala am alal.